Màggal Touba 2020, li ko dalee premier safar ba 18 safar, Suñugal 24 ubbil na leen ay buntam, ànd ak ay ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. Moo xam nga bëgg publicité, bëgg fësal li ngay jaay, pub di reportage, bannière, ba ci élément yi nga yor te bëgguñu jàllale ko, mën ngeen ñu woo ci 78 140 56 56 wala ngeen envoyé ko ci mail sur infosunugal@gmail.com. Bu ko defee àdduna bi yépp dinañ ci jot, ndax Suñugal 24 yéen la fi nekkal. Kon boog dañ leen di ñaanal màggalub jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم سلمنا على الثقال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساقني لوطني به نفى ما أخني وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين، وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين، وتوبة خبلت مع مكنة رفعت ma sawjatan salwat bi dini yàllaahu. Barkeb Seex Saalihu Mbàkke. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, waa biir réew mi ak bitim réew, yéen ñiy faral di ànd ak Mouhamadou Khadim Ngom Matlabul Fawzeyni fii ci Sunugal 24, di ñu suivre ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Comme niñ leen ko waxee woon, maa ngi fii ci Touba ba tey di ànd ak yéen en direct et en intégralité. Tey nag sunu borom dogal ma ñëw fii ci barabu Sëñ Saaliw, ma fekk fi jëwrinu saalixaat yi, soxna Maam Jaara Jaañ, bàyyeekoo ba Mbuur, di ku sunu borom baaxal, di yëngu it ci wàllu xam-xam, jiite mbooloo moo xam ne ñoom la ñuy wax ay saalixaat, di koo xam ne ku leen di gindi la, ku leen di jàppale ci yoon wi, ku sunu borom may la ci wàllu woowu. Xam naa dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, su paree ma door a dugg ak moom ci laaj yi ma ko bëgg a laaj. Bismillah, soxna Maam Jaara.
Waaw, sëñ Xaadi, maa ngi lay ziar, di tàmbale nuyoo bi ci borom dëkk bi, muy sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi, di ñaanal sëñ Seex Jëmb Faal mu yàgg fi moom it, di ñaanal mbooleem murit yëpp. Tey it yal na sëñ Tuubaa nangu seen màggal. Tey ziar ñëpp, di baalu xàq ñëpp te di baalu xàq ñëpp. Tey ziar waa Sénégal 24 te di leen ñaanal seen télé bi, yal na ko sëñ Tuubaa yóbbu ci télé yi gën a kawe. Ni seeni Lamp Fall di ko dégg, yal nañ fa dégg seen télé bi. Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Xaadim mu baax mi.
Xam naa dañuy dem ci waxtaan wi direct pour ñu gagner temps. Tey gis nga màggal gi ni mu demee, jënn jigéen di yaayu Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di Maam Jaara, dund 33 at. Noo gisee liggéey bi?
Waa sëñ Xaadim, liggéey bi nag daa am ku ko waral, muy Soxna Jaara. Soxna Jaara nag daa am lu mu jëf kër Maam Mor Anta Sali Mbàkke, moo ko may lii nii Cheikhul Khadim am tey jii. Ndax tabaayoon ba mu defoon digganteem ak boroomam, muy jaayante. Ndax keroog ba muy dem kër, dafa laajoon li nga xam ne mooy kaamilu alxuraan. Ba mu ko laajee, daa ibbi ca aaya ya, daa di jooy. Ñu ni ko: "Soxna Jaara, looy jooy?" Mu ni woon: "Bu doon li Yàlla wàcce yonent bi, kon man dinaa fi jur koo xam ne buñ tuddee yonent daa di ko fi, kon dinaa fi jur ab yonent, waaye dinaa fi jur koo xamante ni buñ tuddee yonent bi dinañ ko tudd, muy Xaadimu Rasulillahi." Nga xam ne tabaayox bi mu defoon digganteem ak Yàlla suñ boroom moo ko may lii. Kon buñ gisee màggal gi ñu sëñ Tuubaa woote ci, ñu ciy santale Yàlla, Soxna Jaara ko jëfoon ci kër Maam Mor Anta Sali. Taqwallaahi bi mu defoon ak xusnul jaari, diggante bi nga xamante ne moom dëkkandoo mi yu rafet yam daan def, ak nam nekkee woon ak Maam Mor Anta Sali ci jaayante, ci sàkket wa ak leneen ak leneen, loolee nag moo ko may lii. Kon jëfal sa borom kër baax na, ndax dalay may ëllëg natiija goo xamante ne doo xam lu muy doy. Soxna Jaara li mu jëf, looloo ko may sëñ Tuubaa tey ci màggalam gii.
Doguma la, soxna Maam Jaara, ngeen ñëw Touba, gis xam ne lii jigéen moo ko liggéey, ci ab liggéeyam la feeñee. Ci gàttal, lan ngeen roy ci màggal gi yéen, lan ngeen fi jëlee?
Waaw, màggal gi boo fi ñëwee sa yaram daa war a daw, ndax Soxna Jaara lim def, lim defal Maam Mor Anta Sali Mbàkke, jëfal ko fa ba am fi lii, ak lim defal Yàlla gannaaw Maam Mor, lu ëpp lu jiitu Maam Mor Anta Sali, Soxna Jaara taqwallaahi gi mu amoon ba am jéeriyatullaahi, loolu rek dañ ko caa war a roy. La ginnaaw nag loolu mu ñëw kër, bi mu ñëwee kër daa di fay jëf li mu fi jëf ba am Maam Mor Anta Sali, ba am Cheikhul Khadim. Kon loolu rek ñun war nañ cee roy lu bari ci diir bi nga xamante ni demul kër. Diggante boobu bu ñu xoolee ay jëfam ak ni mu nekkee woon, war nañ ko cee roy. Mu dem kër tey it, loolu waroon nañ ko cee roy. Kon ku ñëw fii Touba, sa xel war naa dellu ci Soxna Jaara, war nga cee am loo xam ni ci ngay sàkk ci royam gi, daal di ni lii fa laa bëgg a dox. Yàlla ja mayoon sëñ Soxna Jaara sëñ Touba, Yàlla ji mi ngi fi ba tey, demul, ndax kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, da ñëppay jeex moom des Yàlla. Kon Yàlla ji mi ngi fi ba tey. Kon nag buñ mënta mel ni Soxna Jaara, Nañ jëf-jëfi soxna Jaara.
Macha Allah, soxna Maam Jaara, kaddu yi am na solo. Maanaam ci sa biir wax dama cee jànge nañu roy ci moom. Roy gi ci moom, gis nañu ne soxna Maam Jaara ba muy dem ci Maam Mor Anta Sali séentu ji fu woon alal. Roy gi ci sox ndaw ñi léegi mu ngi ci col mi, dañuy solu maanaam jëm ci, mën naa ne sax fànn gi ngeen nekk saalixaat yi ñëpp a ngi daw di ci jëm, waaye ci col mi la yem. Ñu ci bëri genn wàll gi col mi la yem. Am na ci ñoo xam ne maanaam dañuy koy solo ba pare, waaye boo demee ba ci biir jëf ja day waroo ak nañuy solo. Loolu soxna Maam Jaara, luñ ci mën a wax?
Waa sëñ Xaadim, loolu liñ ci mën a wax bari na. Loolu day mel ni dañoo amul li ñuy wax imaan, ndax li nga xamante ne gëm la day doon iqtiqaadu bil xal bi, pas-pasu xol lay doon. Ndax li doon pas-pasu xol moom yaakaar ne dara du ko dindi. Iqraaru bil lisaani, da nga war a saxal ci sa làmmiñ wi li ngay jëf, wa amalu bil jawaahiri, te cëri teyit dafa war a wone li ngay jëf. Xam nga léegi riir mi bari na, soxna yi daw gi wuti bari na, waaye lu ci mën di nekk rek na nekk ci xol. Ndax soxna Jaara lim jaayante woon ak Maam Mor Anta Sali, loolu li wajhillaahi la, defu ko woon dara, da ko defoon ngir Yàlla, def ko tey ngir njabootam gii di Cheikhul Khadim mii, loom fa jëf moo ko may lii. Kon soxna yi li ñuy woote naan ak saale xaar wala li ñuy woote waat naan dañuy bëgg a dund sëriñ bi, lépp rek dañ ko war a def ngir li wajhillaahi, def ko tey iqtiqaadu bil xal bi, mu doon pas-pasu xol boo xamante ni day doon lu ne tapp ci sun xol yi te ñu koy jëfee nag. Ndax dafa am loo xam ne du wax ko rek moo la ciy jàllale, da nga koy jëf. Jëf gi mooy roy soxna Jaara ni mu jëfee, daa doy kese ci ak roy. Ku bëgg a roy, royal li soxna Jaara jëf. Boo ko royee fa nga bëgg a yegg di nga fa yegg incha Allah.
Qualité borom kër gu baax ci jigéen ji jóg bëgg doom ju baax, qualité yi góor gu baax, jigéen lan la war a roy ci xool ci góor ba tax mu jëm jox ko boppam? Ndax da ngay gis jigéen soxna soo xam ne dafay defar jëmmam, defar ay jikkoom, defar boppam ba pare, waaye daanaka alal daf koy jiital ba nga xam ne day dem dugg ci koo xam ne day soppi ay jikkoom. Loolu noo ko jàngate ci jamono ji?
Waa sëñ Xaadim, qualité yu góor gu baax moom na doon borom diine, ndax ni ko ixtiyaaru zawja dafa am nu ñuy tànnee soxna. Alal ji moom sëñ Xaadim maa ngi ciy tuub, alal du sëy, taar du sëy, diine ak ngor mooy sëy. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal. Booy tànn borom kër, bu ci xool alal, xool ci borom diine, ndax dina la mën a jubbanti. Ndax jigéen ne neen xel ma matul, ndax góor Yàlla yi ñoo nu war a jubbanti. Kon nag na nga tànn koo xamante ni da lay jubbanti, ci nu lay jubbanti nag fii taatillaahi, ci topp Yàlla. Kon na nga fexe ba booy tànn na nga tànn koo xamante ni borom diine la, borom jom la, borom ngor la. Alal du sëy, alal day jeex, ay këyit la, luy jeex la, luy dem la. Kon na nga fexe ba booy tànn na nga tànn borom diine, borom lislaam, tànn tey nag ku amuk taalibe. Ak taalibe mooy lépp ci nit. Nit koy am booy tànn da ngaa war a tànn koo xam ne ku amuk taalibe, ndax dongay Sëñ Tuubaa yi sàkkuñu lu dul ak taalibe. Kon nag soxna yi tànn danoo war a xam ñi ñuy tànn, ndax ñu mën cee am tout tànk yi barkeel. Tey sëy ga nan koy dooree ak nan koy amalee na doon lu barke. Sëñ Xaadim, lu barkewut baaxut, lu barkewut baaxut. Te li lay may ëllëg loo xamante ni ñu di leen di tudd li nga wax sànq, xam nga sëñ Fallou Mbacke dañu woon wala yu jeexuñu jamono, nday ju baax ju leen mën a indi moo fi amul. Kon nag ni góor ñi di tànnee ba yaakaar ci ñun ñu juri waliwu, ñun noonu la leen ko war a yaakaaree ci seen jëmm yi, ndax góor gu baax daa baax ci soxna.
Waaye jikko yi soxna Maam Jaara, jikko yi soxna su baax nan la war a mel?
Waa sëñ Xaadim, jikko yi soxna su baax moom ginnaaw bu amee diine war naa doon ku tabe. Jigéen dafa war a tabe, war naa doon ku baax. Xam nga la waykat ba naan soxna Jaara bu aaye donga yëpp ay rakkaaju, dañ galam di ca dóoru waaye kenn du ca gaañu. Loolu day wane ni jigéen dafa war a tabe, ndax donga yi ci kër yi bu doon bu soxna Jaara ayee dañuy yalwaani mbaa nu uti luñ lekk, kon loola duñ ko waxal, waaye dañ bu ayee donga yëpp dañuy rakkaaju. Kon soxna su baax dafa war a am diine, ginnaaw diine ji dafa war a amuk taalibe, ginnaaw taalibe gi nag dafa war a doon koo xam ne ku tabale ci jox ak ñam, dafa war a doon koo xamante ni ku yéwén la, doon koo xamante ni nag ku mën a supporter ñëpp la. Ndax yoonu murid moom ku ne xam na ni daa baaxoo li nga xamante ni mooy ak i mbooloo ak i daje. Kon na nga fexe ba yow soxna si dafa am jikko yoo xamante ni da nga ko war a lamboo ci sa biir. Bul siis, bul iñaan, bul soxor, yaatul ba mel ni mbaaw ni ko nit ñi di waxee. Kon nag dafa war a am jikko yoo xamante ni mënta ñàkk ci ñun jigéen ñi ñu melokaanoo ko, ndax far fos la ñu melokaanoo loolu.
Doguma la soxna Maam Jaara, jamono fu mu toll jigéen waruma ji ko sunu borom jox ak li ñu ni ñu solo, nga xam ne maanaam da ngay gis koo xam ne day maanaam li mu fere ci am colom yëpp day mat 100 000 francs, waaye bu génn ay cëram ne ci biti ak worma bi Yàlla jox jigéen.
Yàlla sëñ Xaadim, Yàlla daa wax ci Alxuraan almaratu kulluha awra ma adda wajhi wa kafayya. Wax ja daal leer nañ, ku ko deful yaa def lu la neex. Yàlla nee na jigéen léppam awra la ba mu des xaru kanam gi ak tenkam yi.
D'abord Yàlla digal na la ko, te ndigal mooy li nga war a jëf. Ba ca tegu mooy caaxaan gi dafa bari ci soxna yi. Léegi dañuy dem mbubb lu mu seer seer mbaa mu oyof oyof, jot ga da caa ëpp solo, jot ga da caa ëpp solo. Ndax boo xoolee li dàq te rafet mooy li jot, waaye lu cëkk rafetul sëñ Xaadim, loo fi lu cëkk du mus a rafet, waaye li dàq te gën a taaru te gën a muxtaare, gën a saf sàpp ak murit mooy lu jot sëkk. Moo tax soxna yi buñ bëggee yenn yi mbaa nu bëgg fi ne sëñ Xaadim daa am loo xam ne daa am ci soxna yi, sëy yi wala li ñuy nekk daa mel ni dañ cee bëggatul dara seen diggante ak seen borom. Affaire bi faaw nga am yëg-yëg boo xam ne sa diggante ak sa borom da ngay wax ni lii moom faaw ma yegg fi, wala lii faaw ma toll fa. Yëg-yëg boobu fekk amatuñ ko rek duñ mën a am melokaan wi ma nar a nun war a mel. Soxna yi léegi lu leen neex la ñuy solo, di feeñal say awra, ah mel ni soo ko deful naan modd la nangam, du modd de. Liy modd mooy li la Yàlla digal, mooy modd gu dul dem ba jeex. Ndax ba nga ganeewul jamono la modd boobu di dox ba tey modd bii, te bu ñuy demit fi leen koy bàyyi, looloy modd koy seen xaar.
Am na beneen modd bu ñu génne mooy daa am ku may xaar, 83% daa am ku may xaar, loolu loo ci wax?
Waaw, loolu li ma ciy wax moom, Sëñ Tuubaa dafa jàngale boo teelee war, boo waree dem kër soxna moom bu xësee gis li nga xamante ni mooy règle, gannaaw loolu war naa mën a dem kër. Ndax loolu bokk na ci li nga xamante ni war nañoo maye kii mu dem kër. Waaye léegi soxna yi dañ naan daa am ku may xaar, te làq fukki nit ak juróom benn te naan daa am ku may xaar. Nin la ko waxee noonu lañ koy waxee kenn. Ñàkk dëggu la nag ak ñàkk xam foo jëm, ndax fukki góor duñ la takkandoo, benn góor rek moo lay takk. Boo xamee loolu rek di nga ci tànn ki baax ak ki gën ci yow, nga daal di fas yéene ànd ak moom. Koo ci mën di ànd la Sëñ Tuubaa wax rek na ca ne wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birru yaa mu'inu, na doon soxna soo xamante ni da lay dimbali ala tuqaa ci ragal Yàlla, wal birru ak mbaax. Ñaar yi sëñ Xaadim moom bul ku la ci dimbali, muy góor ki ku jigéen ki yépp, boo ko amee rek loola kenn waxatu ko. Moo tax soxna yi ku ci mat a dem kër te gis ki la arrangé ba nga xam ne mën ngeen a ànd liggéeyal sëriñ bi, mbaa mën ngeen a ànd doxal liggéey bi Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala, ànd leen, ndax loolu mooy warteef bi.
Waaye gis ñu mel ni ña sëriñ bi di wax ci Amat Souleymane moom léegi dafa xaw a jafe lool.
Kéemaan la ay hunnal la waati laatu kaafi waa salma wahindun wa layla fi xaridaati. Waa gis ñooñu moom jafe na moom, waaye am na ñu bëgg lu baax nag ñu ne ci jamono ji. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg lu baax lool ndeysaan, te nekk ci jamono ji di ay soxna di dox ci lu baax, di ci wax. Ñu war leen a jàppale bu baax ndax bëgg nañoo dem, waaye am na ñoo xam ne amuñu fit, te liggéey bi boo ci nekkee war ngaa amu fit. Da ngay fexe nag ba li nga nekk na doon li Sëñ Tuubaa ne xaala, li yonent bi ne xaala, lu Yàlla ne xaala. Ñett yi boo ci nekkee rek bul tiit bu ragal, sëñ Xaadim.
Macha Allah, yóbbalu ndaw ñi soxna Maam Jaara, loo leen di wax?
Waaw, li ma leen di wax moom damay cof ci lenn ci bayti soxna Penda Diop bi rek, la ci des ñu bàyyi ban dajawaat incha Allah. Ndax sëñ Tuubaa daa dénkoon soxna Penda Diop wasiya bu am solo, mu war ci bépp soxna murit, képp ku baax. Sëñ Xaadim, baax daa am solo, waaye gën nag moom dara du moom, ñëpp a war a baax. Waaye sëñ Tuubaa danoo da ñii ànd ci moom topp ci ginnaawam, sëñ Xaadim danoo war a gën, ndax danoo am ko gën mu Cheikhul Xaadim. Sëñ Tuubaa daa waxoon soxna Penda Diop di soxna si bàyyi tëxam ni ko alayki bi taqwa wa sabri rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfir laki, mun ko duumu ala tawbati bil ijtihaad wala tamilu li siwaari richat. Sëñ Tuubaa daa dénkoon soxna Penda Diop ni ko alayki bi taqwa, na nga doon koo xam ne ku ragal Yàlla nga. Kon soxna yi danoo war a ragal Yàlla sëñ Xaadim. Soxna yi nag ñoo gën a ñime Yàlla ci àdduna, ndax wax na misaal nañ ko nee nañ safara borom musër yaa fay ëpp borom kaala yi, borom mbaxana yi. Kon loolu dalay wan ni soxna yi danoo ñime Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Te sëñ Tuubaa moo ko digle ci wasiyatu soxna Penda Diop, alayki bi taqwa wa sabri, ak mën a muñ. Kon soxna daa war a mën a muñ.
Muñ googu jafe na de soxna Maam Jaara, ndax léegi sëy yi gis nañu ni muy tasee, ah dugg léegi génn léegi, loolu moom.
Ndeysaan daa mel ni danoo découvrir li Yàlla naa inna Allaha maa sabirin. Gis nga loo ni rek damaa muñ ba sonn, muñoo muñ amul yemukaay. Xam nga lan mooy yemukaay muñ? Résultat ba dëkk dikk feeñ ci loo jamono joo xamante ni ñëpp dañuy teg seen bët ni kii de lam muñoon lam defoon moo ko may lii. Foofu mooy résultat, mooy jeexatu muñ. Waaye muñ naa ba sonn, léegi yëggatuñu foofu sax, duma ko muñal ngay dégg. Te sëñ Tuubaa moo la ko digal, boo gëmee sëñ Tuubaa lim la digal di nga ko def. Alayki bi taqwa wa sabri, muñ la ca teg. Daan ni nag fii sirri wal jëhri, mu ni nag ci lu nëbb ak lu feeñ. Kon li ngay muñ ci lu nëbb ak lu du feeñ lépp sëñ Xaadim da nga ko war a muñ. Dooni damay xaar ba sëñ Xaadim teew ñëpp teew may doog a muñ. Dooni damay bàyyi nag ba kenn gisuma muñ. Looy def ak loo dul def rek da nga ko war a def.
Soxna Maam Jaara, ma sëñ Xaadim bu yorul dara, est-ce que ndax dina neex a muñal?
Ak a neex a muñal, Yàlla waxul kenn dara, wërsëgi jaam ñi mi ngi ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala. Ki yorul dara sax ci début bi sëñ Xaadim Ëllëg ngay gis Sëñ Tuubaa, kii Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala juumuma teyit Sëñ Tuubaa ñu xéewale ko xéewal goo xamante ne daf lay bett, ndax nit mënta dëkk rek ci bànneex, nit mënta dëkk rek ci naqar, nit mënta dëkk rek di am, nit mënta dëkk rek di ñàkk. Àdduna moo tëddee noonu. Kon nit ki da nga ko war a muñal ba nit ñi teg seen bët, wala nit ki da nga ko mën a war a muñal ba Yàlla subhaanahu wa taala teg ci seen bët. Muñ dafa am solo te soxna yi dañoo war a muñaat ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Te Sëñ Tuubaa nee na boo ko defee fa yaxfir lak, nee na Yàlla da lay jéggal. Sëñ Tuubaa ko wax daal cay teg duumu ala tawbati wal ijtihaad. Dafa am loo xam ne soxna yi faaw ñu koy bàyyi xel. Dañuy duumu ala tawbati, waxul dee def de. Sëñ Tuubaa dalaa digal nga sax. Duumu la wax Sëñ Xaadim, saxal. Jigéen lay waxal, yaa gi lil muxaatab la, jigéen moo ko moom. Mu ni soxna Penda Diop saxal, soxna yu muriti sax leen ci li nga xamante ne mooy jéggalu ak tawba. Sëñ Xaadim, nit ñi ni ñuy jéggaloo daa neex. Da ngay def li nga def, xëy yor sa kurus kocc ko ca safra safrla safrla nee naan déedéet. Sëñ Xaadim, mbir mi du loolu. Dafa am sarti tuub. Ni ngay tuubee, Sëñ Xaadim, mooy da ngay fexe ba li nga defoon nga def ni lii duma ca réccu, am ci dogal daan ni lii nga xamante ni de maa ci tooñ Yàlla subhaanahu wa taala, dootuma defaat lu nu mel. Noonu lañ la ñuy tuubee, Sëñ Xaadim. Sëñ Tuubaa nag daan ni wala tamili li siwaari richard. Sëñ Tuubaa nee na bul jéng ci lu dul diine, bul xool li la arrangé rek sëñ bi nga bëgg koo dund. Loolu la Sëñ Tuubaa dénkoon soxna Penda Diop, muy 12 way, dinañ ci ñëwaat bu baax a baax.
Macha Allah, xam naa ne bu ma ñëwee yow moom dama lay fekk si Mbour, ndax xam naa soxna yi ni ñu def nii gis ngeen ko, macha Allah. Léegi lii moom ku ci bëgg na bokk, bëgg a bokk ci seen kii bi jamono jëm toll nii, soxna Maam Jaara nan lay def ba gis la, fu mu lay fekk ak yow nan lan nga koy dolli?
Ndeysaan Sëñ Xaadim, waaw, ñun dañoo taxal kuréel goo xamante ni dañu ni dañuy dundalaat li nga xamante ne mooy njàngalem sëriñ bi ci soxna yi, dundalaat li nga xamante ne mooy soxna su baax su bëgg a dem, tey jàppale ko bu baax a baax ci li ñu Yàlla dénk. Xamuñu dara nag, waaye ñu ngi ci tànki bëgg a xam. Tey ci li ñu jot a xam tey it dinañ ko bokk ak nit ñi, foofu la ñuy dox. Waa am nañ nag kuréel goo xamante ni kuréelu saali xaat la, dañuy def li nga xamante ni dañuy dundal tur wi nga xamante ni mooy saali xaat, màggal ko bu baax a baax a baax a baax, Sëñ Xaadim, ndax dañoo war a sell. Comme dañ ne ixlaas an ta'budallaha ka annaka taraahu wa lam takun taraahu fa innahu yaraahu. Booy jaamu Yàlla sa digganteeg sa borom day mel ni da lay gis, bu la gisul na nga mel ni yaa ngi koy gis. Loola nag nga xamante ni cellal googu lañ bëgg soxna yi am ko, ndax soxna bu sellee rek am lépp. Ñàkk a selluk soxna moo koy yóbbee leen, waaye ginnaaw bu sellee am lépp. Ñu am kuréel goo xamante ku ci bëgg a bokk, am nañ fu bari foo xamante ne am na ñu ñu fa nekkal, ña nga fa. Audio yi ñuy xamante ni moom la ñuy jàngee, ñi ko war a jot dinañ ko jot. Li nga xamante ne moom la ñu daje ñi féete Mbuur, ñoom it ñi ngi jot li nga xamante ni bu ñëwee kër ga ñi ngi leen di wax li nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa wax. Kon nag ñi ngi sàkku ci ñëpp ñu ñaanal, ndax ay ndaw lañ yoo xamante ni demuñu fenn, at yi néew na. Tey ñaan nag ni ci barke xasida yi yal nañu Sëñ Tuubaa doole dimbali tañ dégg ko ak topp. Loolu rek lañ koy ñaan, Sëñ Xaadim. Waa tàggoo bi nag damay santaat sëriñ bu baax a baax a baax, ndax ndokk ba ma dee murit, Sëñ Xaadim, dama koy wax ndokk ba ma dee murit, ndokkit waaw kañ daal di am borom kërum murit muy jànkatu xasida teg ci Sëñ Tuubaa fay na ma di ko seggal kafe tey te di ko wax wax ju neex ndeysaan, te di ko tarbiwu kéemaan la kay barki Ahmadou, tey raam ci tànkam, tey riim dànk nag di ko woowee cheikh bi. Ma koy ñaanal nag Cheikh Daouda Ciss, ma koy ñaanal murtub.
Mais sama gars yi, ku ci bëgg moom da ngay nangoo ñëw ci xasida yi rek, ñoom di duru si xasida yi. Waaye ñi moom, waaw, xam nga ñi ci tànnee fi àjjana lañ bokk, uru ay na yi fa lañ leen génnee. Ku ci bëgg moom faw nga ñëw bu jéem a xool noo ñu kii. Xam nga ñi dañoo bokk ci Sëñ Tuubaa di wax naan wa Yàllaa mi tatak naa bi uru aynu wal wildaanu fi jannati lati wuhidan muttaqun. Ñii dañoo war a bokk ci ëllëg ñay way loolee xasida yi. Boo ku ci bëgg rek da ngay jéem a ñëw bokk ci ñun, ci ñoom soxna Jaara ñii, dégg nga, muy góor Yàlla yi muy soxna yi nag. Ah, waaye jinax yi ci biir kër gi moom muusi ci àll ba du ñëw di leen nappe, duñ ko nangu déedéet.
Sëñ Xaadim, maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal. Tey di ñaanal sama borom kër bu baax bi, ndax moom ma yombalal. Sëñ Xaadim, man fu ne laay dem ba pare di sant muriti Sëñ Bamba yi, ndax jëfalu ma leen, wanu ma leen lu jaral ñu weg ma. Des fois damay rus sax ndeysaan, ndax man as ndongo laa soo xamante ni ku ma gis dama bëgg di jëfanteeg yow tarbiya ab yar ak teggin rek laa la bëgg a wan, te loolu yëpp Ciss Balay sa moo ma ko may. Kon maa ngi lay sant di la ñaanal sama cheikh bu baax bi, di la ñaanal déwén Yàlla na ko màggal gi fekk fii. Di ñaanal sama waajur yi tey ñoom it, ndax man lii laa juddu, Baye Diagne, man lii laa juddu, lii laa yaru, lii laa màgg. Dina ko dégg, waaw, moom mooy defub Cheikh Ibra. Di ko ñaanal, di ñaanal sama yaay ndeysaan, wax nga dëgg, mi ngi noonu di ziar, wax nga dëgg, waaw, bisam ba foofu ca Mbuur. Di ziar ki nga xamante ne mooy sama goro Adja Wali Fay, ma di ko ñaanal Sëñ Tuubaa yokk yàgg wér. Di ziar ñi nga xamante ni moom laa ànd, soxna Baali ak sa soxna Naata ak soxna Gàmm, soxna Amina, ñooñ dañoo ànd rek te Sëñ Tuubaa tax. Ab réseaux sociaux moo ñu boole ñun ñëpp, ñu dem nag ba bokk ndey bokk baay, ay cër sax di am suñu diggante. Kon Sëñ Tuubaa loolu muy wax naa xulubu jumlati ladina aflaxoo li war a tawajjahat wa rabbi muslixoo.
Ndax xol yi nam ma texe rek mooy ñu ko jublu. Kon bu ñu demee di xulu bi xalib xulubanaa anil xuyubi, gis nga sëñ Tuubaa loolu muy def. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ Mourtala mu sëñ Saliou, mooy suñ buntu ci sëñ Saliou, yàlla na fi yàgg tër Mbàkke. Di ziar ñi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw, di leen ñaanal sëñ Tuubaa def leen max zawjatan saluxat bi diini yàllaahu, barke xasida yi borom Tuubaa yi, barke ma faatul bisri. Ndax man ku ma xam-xam ni waaw tëddinaa bi ka siraatal mustaqim. Amin amin, barke sëñ Tuubaa. Yow li sëñ Tuubaa naan wali yahab salaamatan wa aafiya wajaal xayaati xayaata saafiya, sëñ Tuubaa mooy ñaan dund gu tey yàlla. Loolu laa yow, loolu laa lay ñaanal.
Kon maa ngi àndoon ak yéen ak soxna Maam Diarra Diagne Bichri, nekk fële ca Touba Mbour. Ma leen di jox rendez-vous nag, bàyyeegu ma ko, dama koy topp. Yéen waa Mbour, xam naa ne bu ngeen yebee waajal ma, maa ngi ñëw incha Allah. Saalihat yi nekk Mbour, jàpp Caajaay, jàpp foofu yëpp, ngeen waajal ma, maa ngi ñëw kër soxna Maam Diarra, ndax doyalaguma ci moom. Thème bi mu nekk ni actualité la ci jamono juñ toll nii. Gis ngeen fi jamono ni mu yàqoo. Bu ngeen bëggee xam nag incha Allah fan laay mujjee ak soxna Maam Diarra Diagne, di ngeen may topp ci Sunugal 24 ak sëñ Mamadou Khary Ngom Matlabul Fawzeyni. Maa ngi leen di jox rendez-vous, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama jine caméraman bi El Hadji Diagne. Xam naa du ma la may saalihaat yi, déedéet, jarul nga may xool, ab Diagne Diagneen la. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Sunugal 24 yëpp nag, di ko tàll ci Seydina Aline Top ak gars yi yëpp, ñoom Libaas, ñoom Mahfouz, gars yi yëpp bàyyi ma ko, ñoom soxna Maam Diarra. Am naa fa soxna yoo xam ne bëgg naa nga def leen ay saalihaat. Ñu ngi ci waa ñoom soxna Maam Diarra, incha jeex na tàkk. Waaw.
Sëñ Tuubaa day lem juñ ñàmba suukar, ndax dund ko daa neex de. Gis nga boo ñëwee waa tata leen tey war nañ koo xam na ñëpp santaat sëñ Tuubaa, ñaana sëñ Muntaxaa mu yàgg fi. Mbas mii, ah, màggal gii foofu loolu de laa ci wax.
Kon axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen dongo, seen xarit Mamadou Khadim Ngom Matlabul Fawzeyni, jërë ngeen jëf.
Màggal Touba 2020, li ko dalee premier safar ba 18 safar, Sunugal 24 ubbil na leen ay buntam, ànd ak ay ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. Moo xam nga bëgg publicité, bëgg fësal li ngay jaay, pub di reportage, bannière, ba ci élément yi nga yor te bëgguñu jàllale ko, mën ngeen ñu woo ci 78 140 56 56 wala ngeen envoyé ko ci mail sur infosunugal@gmail.com. Bu ko defee adduna bi yépp dinañ ci jot, ndax Sunugal 24 yéen la fi nekkal. Kon boog dañ leen di ñaanal màggalub jàmm.
على الذي جاء.